Gaay, xew-xew bu rëy a rëy am na, xew-xew bu rëy a rëy rëy rëy, xew-xew woo xam ni baatin ba kawe na. Bu nit ñi xawoon xamoon baatin ba, saayir sa rëy na lool, waaye baatin ba ko ëpp doole fuuf. Xew-xew boobee nag, ñi ci demoon daaw de yi xam nañ dem nañ ci bés bu mus a dem. Waaw, barab boobee nga xam ni mooy fanu denc si Salaam bu Njaareem, nga fekk ko fa ca bésam boobe ñuy waajal le 20 septembre bii ñu jëm. Bés la de. Waaw, le 20 septembre bii daal, bés la boo xam ne gannaaw màggu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi, bés bu gën koo féete kaw de. Lu de Seydina Jibril ko wax. Waaw, te ku ca dem ba ren bi déwén di nga xam dem nga ci bés. Bés la boo xam ne nag adduna bépp danañ fa teew. Bés la boo xam ni soppe sëriñ bi ak ñi doon ànd ak sëriñ bi ñëpp daanaka danañ ca teew. Waaye bés la boo xam ni bésub alxuraan la, bésub xasida la, bésub zikrullah la, bésub ngëneel la, bésub tawfeex la, bésub njëggal la. Bés bu mag boobee ñuy am seen salaam bu Njaareem fële ci Njaareem këram ga. Woo nañ ci waa àdduna bépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Fu waay mën a ne na fexee jàjju, donte kaar la, nga fexe ba jaayante ko, dugg ko fa say mbokk indi leen ñooy ziar seen salaam bu Njaareem bésam bu sell boobee. Bés la boo xam ne man de gëm naa am naag yàqin ni bés la bu muy ndamoota, bu muy tiitaroo la. Waaw, da waxoon na ni ma fi bàyyi ko mbooloo mu bëree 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 bëri dañ bàyyi ko ci àdduna bi fu ne di ñëw fii di ma fekk di ma ziar si. Loolu nag wax na ko ñu bëree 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 bëri ci témoignage yi. Kon nag bés la boo xam ni bàyyi na ko, na ko ñëpp bàyyi xel, na ko ñëpp bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel ci zahir, bàyyi ko xel ci baatin, bàyyi ko xel ci doole, bàyyi ko xel ci kattan, bàyyi ko ci xel ci alal. Kon nag képp ka nga xamante ni si dégg nga sama vocal bi, xamal ni màggaluk Seydina Alxasan Salaam bu Njaareem bi le 20 septembre bi la samedi fële ci Njaareem kër bu mag. Ñu si Adama Salaam jàmbaar ja ak Serigne Saliou Salaam xalifa bi, Yàlla yàggal leen fi ba na àgg seen liggéey bi baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Boobe woon ba wi la yoon, kenn gisul kemam feneen, buur bee ko baddil bay salaam.